Laajte ne lan mooy dalilu Yàlla mu ngi si kaw, dalil bi.
Dalil yu bari na ni Yàlla mu ngi ci kaw, dalil yu bari la ci Alquran ak ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci xel. Bokk na ci Alquran waxu borom bi subhanahu wa taala: sabbih isma rabbika al aala, danga sàbbal sa turu borom bi nga xam ne moo gën a kawe lépp. Gën a kawe jëmm la ak gën a kawe martaba, comme ni ko Ibnu Kathir ak imaam Tabari fire ci jëmmam mooy lu gën a kawe. Ñaareel bi mooy waxu borom bi subhanahu wa taala: amintum man fi sama, xadis yu ñëw du jeex, ndax da ngeen di xaar kóolute ki nga xam ne moo nekk ci kaw asamaan. Ci kaw asamaan fii boobu ala lay firi, fii ala lay firi, ala sama, ndax fii day ñëw firi ala, comme lu Yàlla wax: famshu fii manakibiha, na ngeen dox ci kaw suuf, fii manakibiha, te ala la, te fii la utiliser, mais ala ci kaw suuf ngay dox, doo dox ci biir. Naam, niki noonu xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu laajee soxna si da ko: ayna Allah, ana Yàlla? Dafa bëggoon goreel jaam waa ji. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy examiner pour goreel ko. Mu ne ko: ayna Allah? Mu ne ko: ana Yàlla? Mu ne ko: fi sama, mu ngi ci kaw asamaan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne goreel ko ndax kii jullit la. Da ko ne jullit la ci wax bu wax ni Yàlla mu ngi ci kaw asamaan. Beneen bi mooy Zeynab bintu Jahsh, kenn ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da doon bàkkoo, da doon puukare woo di bàkkoo ci biir soxna yonente yi, di bàkkoo moom martaba bu mu am ci yonente bi. Mu ne: yéen seeni baay ñoo leen maye. Mu ne: man nag zawwajani llahu min fawqi sab'i samawat, Yàlla moo maye mu bàyyi ko ci kaw juróom-ñaareelu asamaan. Ko foofu lu muy firi mooy Yàlla muy ci kaw juróom-ñaareelu asamaan. Beneen bi mooy Saad Ibnu Muaz, ab saxaaba la, dafa demoon atte ci ñaari kuréel, ñaari xeet yu naroon am problème, mu atte leen atte bu rafet. Mu ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne: xakamta fihim bi xukmillah min fawqi sab'i samawat, atte ko ci ñoom atte bi Yàlla bu bàyyeekoo ci kaw juróom-ñaareelu asamaan. Beneen bi mooy waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne: irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaa'i, na ngeen yërëm ñu nekk ci kaw suuf, ki nekk kaw asamaan yërëm leen. Comme bu fekkoon Yàlla mu ngi fépp, du wax ku nekk ci kaw asamaan yërëm leen. Dafa distinguer entre nit ñi fa ñu nekk ak Yàlla. Mu ne irhamu man fil ard mooy nit ñi, mu ne yarhamukum man fi sama, ku nekk kaw asamaan yërëm leen. Ak yeneen i aaya yoo xam ne da koy firi. Yàlla mu ne inna anzalnaahu, ñoo wàccee alquran. Li ngay wàccee, yow mi koy wàccee fan nga nekk? Yow mi koy wàccee, yow fan nga nekk? Ñoo wàccee alquran, looy wàccee, yow mi koy wàccee foo nekk? Da yaa ngi ci kaw. Yàlla bu doon soxla wax na ci Isa, mu ne bar rafaahu llahu ilayhi, Yàlla moo ko yëkkati mu ñëw ci moom. Mu ne Isa bar rafaahu llahu ilayhi, Yàlla moo ko yëkkati mu ñëw ci moom. Li ngay yëkkati mu ñëw ci yow, yow mi koy yëkkati foo ko féete? Kaw. Yàlla mu ne ilayhi yas'ad alkalimu tayyib wal amalu saalih yarfa'uhu, mu ne kàddu bu rafet day yéeg dem ci moom, jëf ju baax da koy yëkkati mu ñëw ci moom. Luy yéeg, kàddu bu rafet day yéeg jëm ci moom, luy yéeg jëm ci moom, fa muy yéeg kooku mu ngi ci kaw. Mu ne jëf ju rafet moo koy yëkkati. Li ngay yëkkati yow da ngaa nekk ci kaw, moo tax nga koy yëkkati. Mënoo yëkkati benn mbir te nekkoo ci kawam, te nekkoo ci kawam. Beneen bi mooy borom subhaanahu wa taala lu mu wax ni bépp guddi, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bépp guddi Yàlla day wàcc ba ci asamaanu àdduna. Comme ça veut dire que wax bu mu wax ni bépp guddi day wàcc, comme ça veut dire que dafa nekkoon ci kaw mu wàcc. Doo utiliser ne diw wàcc na lu dul daa nekkoon ci kaw. Naka ngay waxee Big Lom wàcc na? Soo ne Big Lom wàcc na ci suuf, c'est parce que ci kaw la jógee wàcc. Naam, comme yii yëpp ay adilla yu leer la yu wane ni Yàlla borom subhaanahu wa taala mu ngi ci kaw. Ñu naan Yàlla mu ngi fépp, loolu kéefër la, wérul, ndax dañoo ne Yàlla mu ngi jaxasoog ay tilim tilim, mu ngi jaxasoog ay nit ñi. Benn aaya lañu am ne Yàlla moo ne wa huwa ma'akum ayna ma kuntum, Yàlla mu ngi nekk ak yéen foo leen mënti nekk. Naam, naka la nekk ak ñun? Yàlla leeral na ko. Yàlla nee na Muusa ak Harun: innani ma'akuma asma'u wa ara, maa ngi nekk ak yéen ndax maa ngi dégg, maa ngi gis. Nekk bu Yàlla nekk ak ñun mooy mu ngi dégg, mu ngi gis, mu ngi xam ci lu ñu nekk. Soo ne weer bi mu ngi nekk ak man fépp fu ma mënta nekk, weer baa ngi ànd ak man. Nekkul ni weer bi daa kolewu ak yow ci suuf, waaye foo munti ne weer bi mu ngi ci kaw, foo munti ne danga koy gis. Naam, comme lii mooy addila yi, wallahu a'lam.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.